Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa di ñëw ci deuxième partie vidéo bi ñu defoon, muy les bases du trading ci Académie Impulse bi. Waa fi ñu tolloon nag moom mooy les trois types d'analyse: analyse technique, analyse fondamentale ak analyse sentimentale. Yooyu expliqué woon nañ ko. Léegi ñu ñëw ci prochaine étape bi. Voilà, prochaine étape bi boobu bi benn graphique la avec un chandelier japonais wala bougie japonais. Bon, fii da lay wan buy contre sell, maanaam buy contre sell, maanaam jënd jaaykat yi contre jëndkat yi daal. Voilà, comme boo xoolee fii nii buy lay doon, mën nga fee jënd. Fii sell lay doon, fii sell yi ñoo fi ëpp doole, seller yi moom la ñuy wax seller. Fii nii buyer yi ñoo fi ëpp doole, gis nga, parce que fii boo seetloo bougie yi, waaw, boo ko maîtriser tuuti da lay wan ay secret tamit. Boo gisee bougie di yu bougie sell yi gën a gudd yu kii yu buy yi, ça veut dire que sell yi ñoo ëpp doole, maanaam jaaykat yi ñoo ëpp jëndkat yi. Mais boo gisee bougie jëndkat yi ëpp, gën a gudd bougie jaaykat yi, ça veut dire que jaaykat yi ñoo ëpp doole kii jëndkat yi. Voilà, benn graphique la rek bu lay expliquer loolu daal. Léegi ñu ñëw ci benn affaire bu am importance, moom mooy pip. Pip wala pipette. Waaw, pip, comme niñ ko waxoon rek, moom mooy spread bi nga xam ni centime yi nga xam ni wala spread bi nga xam ni moom la broker bi di jël comme commission chaque position boo à chaque position boo dugg rek, broker bi day jël li nga xam ne moom mooy pip. Pip yooyu nag, niñ koy calculer généralement moom mooy le quatrième virgule après le quatrième décimal après virgule bi. Voilà, par exemple fii nii am nañ 1,3020, maanaam 3021. Booy compter pip bi, boo bëggee xam pip bi ñaata la, da ngay def une, deux, trois, quatre. Gis nga, kon pip bi mu ngi nekk par exemple fii nii, mu ngi nekk fii. Boo compter une, par exemple, xam nga fii virgule lay doon, da ngay jël un, deux, trois, quatre, nga def fii virgule, ça veut dire 20,5 pip exemple. Mais boobu dinañ ko gën a leeral. En tout cas daal, pip bi moom mooy quatrième décimal après zéro bi, après virgule bi. Maanaam boo bu virgule, boo defee une, boo amee virgule, da ngay compter quatre fois, maanaam une, deux, trois, quatre, quatrième boobu noonu moom mooy pip bi. Par exemple, comme bu dee fii la, exemple, bu dee fii la, pip bi un lay doon. Bu dee yii la, pip bi ça veut dire 20,5. Voilà, mu ngi noonu. Mais nag fii mu ne nañ def attention gold ak yen, maanaam moom mooy xaalisu Japon bi, ndaxte ñoom amuñu carte, amuñu kii, amuñu ay décimal comme ay euro, dollar, ay kii yeneen xaalis yi. Donc bu dee euro la, bu dee kii la, bu dee gold la wala yen, da ngay compter une, deux, trois, maanaam troisième bi lay doon. Par exemple virgule bi, maanaam virgule bi trois fois nga koy compter pour mu nekk pour nga mën a xam pip yi. Mais yooyu danañ ko gën a leeral ci kanam tuuti bu ñuy dugg position, incha Allah. Voilà, en tout cas daal, généralement pip yi boo koy xam da ngay compter quatre fois après zéro. Mais bu dee ci xaalis normal yi, ay euro, dollar ak yu demee noonu. Mais bu dee gold la ak yen, boobu dafa am différence, dafa xaw a compliqué tuuti, mais boobu danañ ko gën a leeral. Mais daal xam nañ ni li ma ci mën a expliquer pour le moment mooy da ngay compter boobu moom, da ngay compter trois fois après virgule bi. Voilà. Léegi ñu ñëw ci lot ak effet de levier. Lii nag moom mooy partie bi gën a am important, yaakaar naa, ci vidéo tay bii nii, ndaxte.
Balance, maanaam balance moom mooy sa xaalis, maanaam balance bi nga yor yow, sa capital, fois effet de levier. Maanaam effet de levier mooy broker bi li nga xamante ni moom lay mën a moom lay participer ci sa trade bi pour nga mën a pour boo amee capital bu ndaw mu yokkal la ko. Loolu la ñuy wax effet de levier. Loolu li mu lay jox moom mooy taille de position, position bi ngay mën a duggee. Dafa am lu ñuy wax lot standard, am lu ñuy wax mini lot, am lu ñuy wax micro lot, am lu ñuy wax nano lot. Lot standard 100 000 unités lay doon, maanaam 100 000 dollars la. Par exemple, bu fekkee broker bi jox na la benn lot, 100 000 dollars la. Bu fekkee mini lot lay doon, 10 000 dollars la. Bu fekkee micro lot lay doon, 1000 dollars lay doon wala 1000 euros. Bu fekkee nano lot lay doon, 100 dollars lay doon, 100 dollars. Léegi maanaam impulse bii nii li mu lay expliquer daf bii, pour à mon avis dafa xaw a compliqué, mais xaaral ma jël beneen explication bu gën a simple. Par exemple, léegi nañ ñëw fii nii, ñu def texte. Man damay jël lot laay jël. Dañ ko modifier. Nañ def lot égal 10 000 égal 100 000. Lot égal 100 000. Ñu jël mini lot, parce que ñett yi nii boo ko maîtriser rek, yow di nga xamee nan ngay duggee position, ndaxte lii nii il faut nga maîtriser ko pour nga mën a dugg position. Ñu jël mini lot. Mini lot égal 10 000. Ñu jël fi enfin ñu jël micro lot. Micro lot égal 1000. Léegi tey dafa am lu lot la ñuy wax, lot, mini lot, micro lot. Ñu ñett yi lañ soxla: lot, mini lot ak micro lot. Léegi lot bi égal 100 000, ça veut dire par exemple fii nii boo bësee 1.00, loolu mooy lot. Par exemple, boo amee benn capital bu 1000 euros, boo amee benn capital bu 1000 euros, benn lot boo ci ma boo duggee position benn lot, normalement mënoo ko dugg, ndaxte capital 1000 euros mënoo dugg lot, soit da ngay perte. Maanaam boo duggee position, boo jëlee benn position, maanaam benn lot, ça veut dire que yow pip bu nekk 10 euros nga ciy am. Voilà lot. Kon ñu def ko fii nii, ñu modifier ko. Pip bu nekk maanaam 10 euros nga ciy am, 10 euros. Mini lot, pip bu nekk, j'espère que ngeen comprendre fi may waxee, comme ça mu gën a leer.
Pip bu nekk, maanaam chaque bougie, maanaam gis nga ni muy bouger nii di yéegee di wàcc, mooy mu ngi yëngatu, mu ngi bouger ci ay pip daal. Pip bu nekk fii nii 1 euro nga ciy am, 1 euro bu fekkee da nga dugg position mini lot. Léegi nag bu fekkee da nga dugg position micro lot, pip bu nekk 0,10 centime, maanaam 10 centimes nga ci am, 10 centimes. Voilà. Léegi lii nii boo ko maîtriser rek doo sonn, doo sonn ci. Xaaral ma xëcc ko fii nii pour ngeen gën ko mën a gis normal. Voilà, gis nga lot bi, ça veut dire tey boo bësee fii nii, boo dugg position, xam nga fi ngay duggee position, dugg sell wala buy. Tey boo duggoon fii position avec un lot, benn lot, pip bu nekk yow 10 euros ngay am, par 10 euros, par 10 euros ngay gagné. Léegi bu fekkee mini lot la, mini lot nag, mini lot mooy à partir de, xam nga fii mën nga dugg lot, bu la neexee nga jël deux lots, maanaam ça veut dire pip bu nekk 20 euros ngay gagné, 3 lots pip bu nekk 30 euros, 4 lots pip bu nekk 40 euros, 6 lots pip bu nekk 60 euros. Maanaam ci ay laps de seconde daal mën nga cee gagné ay 60, ay 75 euros, ay 80. Voilà. Léegi nag mini lot mooy à partir de 0,1. Gis nga lii mini lot la, 0,1, ça veut dire pip bu nekk 1 euro ngay gagné, 0,2 pip bu nekk 2 euros ngay gagné, 0,3 pip bu nekk 3 euros ngay gagné, 0,4 pip bu nekk 4 euros ngay gagné, 0,5 pip bu nekk 5 euros ngay gagné, ainsi de suite ba 0,9. Boo demee 0,9 nag 1 lay tàmbaliwaat, maanaam nekk lot daal. Léegi nag mini lot, micro lot nag moom mooy 0,01. Fii la affaire yi yem, 0,01, ça veut dire pip bu nekk 10 centimes nga ciy gagné, 0,02 pip bu nekk 20 centimes, 0,03 pip bu nekk 3 centimes, 0,04 pip bu nekk 4 centimes, ainsi de suite ba 0,09. Kon mini lot, micro lot mi ngi tàmbalee 0,01 ba 0,09, mini lot mi ngi tàmbalee 0,1 ba 0,9, micro lot, lot mi ngi tàmbalee 1 ba 9. Voilà, bu ci nekk ak ni li ngay gagné. Léegi ñu ñëwaat ci programme bi, ñu ñëwaat ci programme bi. Léegi programme bi foofu loola lay expliquer, maanaam balance plus effet de levier égale taille de position. Gis nga kon tey yow da ngay am sa balance 1000 euros, effet de levier, maanaam effet de levier mooy lot yi nga jënd, nga jël lot standard par exemple, nga égal taille de position. Taille de position mooy 10 euros chaque position, maanaam 10 euros chaque position, boo chaque pip booy gagné daal. Voilà. Bu fekkee da nga jël mini lot bi tamit 1 euro chaque position. Bu fekkee da nga jël micro lot, 10 centimes chaque position. Mais bii nii nano lot bii moom je comprends pas, yooyu kiiwuma ko, yaakaar naa peut-être am na, mais man bu amee tamit gisuma ko, gisaguma ko ci sama trade yi daal. Voilà. Léegi pour nga xam position bi ngay duggee tamit, c'est très important. Dafa am benn formule boo war a def, ndaxte doo ñëw rek par exemple, doo ñëw rek am benn par exemple capitalu 1000 euros, ñëw rek dugg position benn lot, ne xaaral man ma dugg position benn lot pour gagner vite fait. Déedéet, déedéet, trading demeewul noonu. Dafa am ay calcul yooyu calculer yoo xam ni ci ngay xamee yow nag ban taille ngay duggee, ban taille ngay duggee. Je vous donne un exemple. Ñu jël exemple ne am nañ capitalu 10 000, am nañ capitalu 1000 euros par exemple. Ñu am capitalu 1000 euros, maanaam tey 1000 euros bii nii mooy sunu capital.
Mais 1000 euros bii nii, dañoo war a xam ñun sunu ñaata lañ ci war a perte, maanaam ñaata moom mooy sunu stop loss. Maanaam loolu la ñuy wax money management. Mais boobu noonu gis naa ko ci kii, dinañ ci ñëw ci kanam, danañ ko gën a leeral. Mais par exemple 1000 euros yi, nañ def ne 2% lañ ci mën a perte. 2% ci 1000 euros égal 20 euros. 20, bind bi leerul noonu parce que bic bi la. Voilà, 20 euros moom mooy sunu money management, maanaam moom mooy sunu risque bi ñu nangoo perte ci 1000 euros. Maanaam loolu tamit c'est très important. Boo amee capital, da nga war a xam pourcentage yi nga ci kii yi nga ci nangoo perte pour booy dugg position nga xam naka ngay positionner. Léegi 20 euros yi nii, ak lu mënti xew, boo duggee position ak position bi nu mënti mel, moom nga war a perte. Maanaam bu laalee stop loss bi, maanaam bu trade bi jaarul yoon, pire des cas 20 euros ngay perte, pas plus. Loolu mooy 2%. Léegi nag, pour nga xamee loo yi ngay duggee, maanaam taille bi ngay duggee, da nga war a xam yow tey sa stop loss, maanaam stop loss bi, position bi. Nañ ñëwaat ci beneen exemple. Ñu def fii pour mën a comprendre bu baax a baax. Alors dañ effacer yii nii. Voilà, léegi tey nañ joxe exemple ne fii lañ bëggoon dugg position, fii lañ bëggoon dugg pour mën a yéeg dem ci kaw. Léegi loolu pour nga am 1000 euros, bëgg a dugg position, mais xamoo naka ngay duggee, ban lot ngay duggee, wala ban micro lot, wala ban mini lot. Voilà, léegi loolu pour nga xam ko, c'est simple. Dafa am benn formule bu ndaw booy def. Da nga war a xam d'abord yow 20 euros nga war a perte, maanaam 2%. Léegi imaginons que bu bougie bi di yéeg, maanaam fii la nekkoon, lii nii fii la yemoon. Ñu xam ne fii la ñu war a duggee position, fii mooy suñu point d'entrée, maanaam point d'entrée bi fii lay doon. Léegi ñu ñëw ci point d'entrée bi, stop loss bi dañ ko war a xam tamit. Ñu ne léegi point d'entrée bi fii la pour booy dugg position. Dama leen explique pour ngeen comprendre bu baax a baax a baax. Booy dugg position, da nga point d'entrée bi ngay mesurer. Par exemple mën a nekk fii tamit, nga ne fii laa bëgg a def sama stop loss, maanaam sama 20 euros yi ma war a perte au pire des cas bu marché bi wàccee, parce que il faut que nga placer stop loss bi pour mën a may trade bi jaar, parce que du marché bi du chaque jour day yéeg rek, day yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. Voilà, donc stop loss bi foog nga placer ko ci suuf pour mu mën a jël, pour mu mën a noyyi di wàcc di yéegaat, pour mu bañ a laal stop loss bi. Donc ñun lañ wax ne fii nii lañ bëggoon duggee position. Ñu ne stop loss bi, gis nga, fii lañ bëgg a placer suñu stop loss ci suufu bougie bii nii, parce que xam nañ ni par exemple du fa àggaat, du fa laal, day yéegaat. Stop loss bi par exemple mu ngi nekk 100, fii ci digg bi fii nii mu ngi, ñu ngi ci bind 1264, mais 1263, mais 3 bi kenn du ko lire, maanaam 126 pip ngay lire. 126 pip moom mooy stop loss bi. Léegi pour nga xam, léegi kon xam nañ ni fii la ñu war a duggee position, te suñu stop loss bi 126 pip, 126 pip lay doon. 126 pip yooyu noonu, da nga war a def benn formule bu simple. Léegi calculateur baa ngi nii, parce que trader bu nekk lii nii war na ko maîtriser. Léegi da ngay xam déjà nga ne sama 2% de perte ci 1000 euros yi égal 20 euros. 20 euros yi, da ngay def 20 euros nga diviser ko par 123, 120 26 pip. Maanaam da ngay jël 2% yi, maanaam 20 euros yi, nga diviser ko par 126, ça te donne 0,01, maanaam ça te donne 0,15. 0,15 moom mooy 15 centimes, 15 centimes lay doon. Kon 15 centimes yooyu Loolu li muy wane ni mooy yow bu fekkee da nga war a dugg fii nii, da nga war a dugg fii position fii ak say 126 pip, 15 centimes, wax nañ ko sànq, benn mini lot égal 10 centimes, te fii mënoo fee bind 15 centimes. Donc bu fekkee 16 centimes la, mën nga def 0,02. Bu fekkee 15 centimes la, nga yem ci 0, nga yem ci 0,01. Kon yow position bi ngay duggee 0,01, benn micro lot ngay duggee fii nii. Léegi nag nga yéeg ba fii nii, nga am say pip nag. Voilà, ci gàttal daal noonu la ñuy xamee naka la ñuy duggee position. Say 2%, maanaam say pourcentage de risque ngay jël, mën na nekk 2%, mën na nekk 1%, mën na nekk 1,5%. Même bu fekkoon 2000 euros la, par même bu fekkoon 10 000 euros la, nga am 10 000 euros de capital, nga ne 2% yi lay perte. 2% yooyu noonu égal 200 euros. Boo bëggee dugg position tamit, da nga naan 200 euros, 200 nga diviser ko, maanaam 2% yi égal 200 euros, say 2% moom ngay diviser par nombre de pips fi nga war a placer sa stop loss, maanaam 126 pips, mu jox la 1,5. 1,5, ça veut dire 1 euro et 50 centimes. Kon fii nii bu fekkoon 10 000 euros nga yor, boo doon dugg position fii nii ak avec 2% de risque, un mini lot ngay duggee normalement, un mini lot. Voilà, j'espère que comprendre ngeen kii bi, pédagogie, maanaam taille de position bi ak balance bi. Fii nii loolu la fi expliquer carrément. Xam naa ni ci kanam dana gën a leer, incha Allah. Léegi fii ay chandelier japonais la, jàngoon nañ ko, ay chandelier japonais la, maanaam bougie japonais, plus haut clôture, ouverture, plus bas. Bougie bu verte bi moom mooy bougie positive bi, maanaam bougie haussière. Bougie bu rouge bi moom mooy bougie baissière, maanaam boo xam ni bi mooy pour buyer yi, maanaam jëndkat yi, bi mooy pour jaaykat yi. Bu verte, jëndkat yaa ngi jënd, bu rouge, jaaykat yaa ngi jaay. M1, M5, M15, H1, H4, daily, weekly, monthly. Maanaam M1 moom mooy time frame une minute, M5 time frame 5 minutes, M15 time frame 15 minutes, M ak H1 time frame une heure, H4 4 heures. Daily mooy un jour, weekly mooy une semaine, monthly mooy un mois. Voilà. Léegi lii nii, time frame yii nii moom mooy bougie bu nekk mën nga ko paramétrer, maanaam graphique bi mën nga ko paramétrer ci une minute, ci 5 minutes ba un mois. Maanaam ça veut dire bougie bu nekk mën na nekk une minute, mën na nekk 5 minutes, mën na nekk une heure, mën na nekk un jour, mën na nekk ainsi de suite ak yi demee noonu ba un mois, ba sax un an. Am na yoo xam sax day dem ba un an. Voilà. Léegi bougie yi, comme liñ ko wax rek, fii mooy point de clôture bi, maanaam fii lay tijjeekoo. Bu fekkee bougie haussière la, fii lay tijjeekoo ci suuf, buy tëju ci kaw lay tëjoo. Bu tëjoo ci kaw, ça veut dire day verte. Bu tëjee ci suuf tamit, ça veut dire c'est négatif. Plus bas moom mooy mèche yi. Mèche yi moom mooy point yi nga xam ni yéeg na fa ba laal fa, mais day wàccaat ba benn niveau mu àggaat fa, mu tëjoo foofu noonu, point de clôture. Léegi bougie rouge yi tamit, bougie bu rouge ci kaw lay tijjeekoo jëm suuf, ndaxte c'est négatif. Bougie bu vert ci suuf lay tijjeekoo jëm kaw, c'est positif. Mèche yi nii moom mooy point yi nga xam ni moom la gën a laal, moom la gën a kii. Ñu indi exemple bi fii nii, ñu indi exemple bi ci graphique bi, parce que graphique bi kii tey time frame yaa ngi nii. Gis nga M1, M1 bougie yi nii bu ci nekk une minute lay représenté. Gis nga, bu ci nekk une minute lay représenté. M5, M5 bougie yi nii bu ci nekk 5 lay représenté. M15 bougie yi nii bu ci nekk 15 minutes lay représenté.
M30 bii bu ci nekk 30 minutes la. Gis nga, bii bu ci nekk 30 minutes lay durer, après mu clôturer, mu tëju, beneen ibbeekuwaat pendant 30 minutes. Bii tamit une heure la, bu ci nekk une heure lay ibbeeku, pendant une heure mu tëjuwaat, après une heure beneen tijjeekuwaat ba une heure, noonu lay demee. 4 heures tamit noonu la, ainsi de suite. Un jour, bii bu ci nekk un jour la. Waaw, bii mu ngi nekk par exemple lundi, bi mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Donc yooyu day gudd quoi, day yàgg. Bii weekend la, bii mën na nekk weekend bi, bii nekk weekend bële passé, bii nekk beneen weekend, noonu lay def. Bii tamit un mois la, maanaam bii un mois la, bii mën a nekk janvier, février, mars, avril, mai, juin. Maanaam ñii moom mooy pour ñi nga xam dañuy def swing trading, def trading yu long terme yi, voilà. Donc kii bi loolu lay expliquer tey, chandelier japonais yi ak time frame, loolu lay expliquer, voilà. Léegi fii nii dalay wan graphique bi, tendance bi, ndax graphique dafa am tendance, maanaam tendance haussière wala baissière. Gis nga, fii tendance baissière la, fii tendance haussière la, mu ngi noonu, tendance haussière wala tendance baissière. Am na tamit retracement, maanaam gis nga, par exemple bu fekkee baissière la, maanaam mënul jékki-jékki rek crash dem ci suuf noonu, c'est rare mu koy def. Maanaam day def li ñuy wax impulse, mu def retracement. Retracement moom mooy pullback, moom la anglais di wax pullback. Retracement nag moom mooy maanaam day xaw a yéegaat tuuti, defaat impulse, defaat retracement bu ndaw, defaat impulse, retracement, impulse, retracement, impulse, ainsi de suite. Voilà, gis nga fii tamit impulse la def, retracement, impulse, retracement ak noonu. Support ak résistance moom mooy support moom mooy prix bi benn ligne invisible bu nekk ci suuf boo xam ne yow bu la neex nga rëdd ko sax, maanaam mu téye prix bi ci suuf, prix bi bañ a wàcc. Moom loolu la ñuy wax support, maanaam foo xam ne prix bi genre prix bi foofu noonu fa lay bondir, maanaam saa yu fa eggee rek prix bi du wàcc, dafa am support bu koy téye pour muy yéegaat. Résistance tamit moo ci kaw la koy lañ koy tracé, maanaam prix bi saa yi ñëwee ci résistance boobu rek, au lieu que muy yéeg, dafa am lu koy téye, dafa am lu koy téye. Je vous donne un exemple fii nii, ñu ñëw ci une heure bi. Gis nga tey lii nii mën nañu wax ni support la, lii nii support yu ma tracé la. Gis nga prix bi nii fii tey ñëw na fii nii nekk prix bi bondé na fii plusieurs fois, bëtt na ko nag, def genre fausse breakout, mais yéegaat na, yéeg na. Fii résistance la, par exemple prix bi yéeg na fi, bëgg a bëtt mais jàllut. Gis nga fii mu ngi koy jëm a bëttaat mais jàllut. Lii moom mooy support, lii di résistance, voilà. Léegi xam naa vidéo bi mu ngi bëgg gudd, ñu jéem a yam fii nii ba beneen yoon kon, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.